Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération, Gabon Production a réussi de devenir une maison de production inédite. Ay photoshooting dans un studio autrement, ay photographes yu xarañ lool, des appareils de la nouvelle technologie. Ainsi, Gabon Production est la meilleure maison productrice du Sénégal. Des photos artistiques, photos de carte d'identité. Vous les amis, vous les couples, venez obtenir de très magnifiques images. Pour tous vos événements, magal, cant, mariage, réception ba ci sax anniversaire. Contactez-nous, ñu daal di couvrir seen événement avec de très belles images, des vidéos à haute qualité. Oui, c'est bien possible ak Gabon Production. En outre, dans le cadre de vouloir servir la population sénégalaise sur le plan économique, social, culturel et religieux, chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp ci turu Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Muy kàddu yi cant yu làmboo ngërëm jëme ko nag ci mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, teg ko ci loxol jëwriñam ji muy Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem rakkam yépp ak doomam yépp ci seeni taxawaay ak seen pësteef bu kawe, muy lu ñu doon ci seen maam ja te am ci tawfeex ju rëy. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Sëriñ Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu lamboo nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yépp, di xam rek ne liggéey bii ba mu leen koy jox lam ci séntu woon ak la mu ca yaakaaroon def ngeen ci lu kawe njortam, ndax wóoroon na ko ne liggéey bu diis la, waaye kenn doyu ko ci woon ku dul yéen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nam ko séentoo woon def ngeen ko nu kawe njortam. Kon nag la Serigne Touba waxoon rek lay fàttali. Serigne Touba dafa waxoon ne woote loo nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ ñoom, man maa ci des, ñi wuy si wut nag man wàcc naa, ñoom ñoo ci des. Kon yéen na leen wóor ne la seen maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba wàccu leen ko ba nëgëni. Kon nag Serigne baa leen di seere ci kanam Serigne Touba, te seen pasteef bu kawe ak seen yitte ju kawe ku ko doon nat kenn mënta xam fa mu àgg. Mas na maa dégg ci aw làmmiñam mu wax ne Moom Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha.
Boobu suñu Seex Jëmb fi nekk
Booba Serigne Cheikh Jëmb Fall moo fi nekk.
mooy ci liggéeyu héliport bi door àgg.
Mooy bi liggéeyu héliport bi soog a àgg.
Mu ne mbirum Baay Faal moom dafa kiimaan,
Mu ne mbirum Baay Faal day daa kiimaane, ndax ñoom dañoo bëggu dara, wutuñ dara lu dul sëriñ bi.
ndax ñoom dañoo bëgg dara, wutuñ dara lu dul sëñ bi. Moo tax li ci gën a kiimaan
Moo tax li ci gën a kiimaane,
bi suñ daam waxee léegi
bi sëñ daam waxee léegi ne
suñu am bi ci suba ñëw na fi
sëriñ Amdi ci suba ñëw na fi,
wax ne poussière bii di wàcce
wax na poussière bii di wàcc faaw mu dugg ci biir.
xaw mu dugg ci biir. Loolu nag man mii bi may wàcce
Loolu nag moom Cheikh Mamadou Bassir ne bi muy wàcc mu jox ko masque bi.
ñu jox ma masque bi, loolu tax nangu ma ko.
Loolu moo taxoon nanguwumaa jël masque bi, ndax fariyat fataqib yawma taati sama bi duxaanin mubiin yaxsa naasa haza hasabun alim rabbana aksif anna asabun alim innal mu'minuna anna lahumu zikra wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muhallamun majnun inna kaasiful azaba xalilan innakum haidun.
Yawma taati shamaa bi duxaanin mubiin yaxsha nnaasa haazaa azaabun aliim rabbana kshif annaa al-azaaba innal mu'minuuna anna lahumu zikraa wa qad jaa'ahum rasuulun mubiin summa tawallaw anhu wa qaalu mu'allamun majnuun innaa kaashiful azaabi qaliilan innakum aa'idun. Muy poussière bu mel nii fu ngeen ko fekk rek ay malaayika yu wàcce
Muy poussière bu mel nii fu ngeen ko fekk rek ay malaayika yuy wàcc la di wàcce yërmande Yàlla.
bu rëy la.
Kon tawfeex ju rëy la. Kon nag nan santaat Yàlla bu baax te santaat sëñ Tuubaa de.
Dañ santaat Yàlla bu baax sant Sëñ Tuubaa moom mii de
Nee na moom mii de moom Cheikh Mamadou Bassir nee na moom moo gën a sant sëñ Tuubaa,
maa gën a sant bu baax, ndax fii moom ku fi agsi
ndax fii kat ku fi agsi
sa posté Sëñ Tuubaa dana dolli,
sa ba seef ci sëriñ Tuubaa dana dolli ko, sa yàqin dana dolli ko waat ci sëñ Tuubaa.
sa yaqin ci Sëñ Tuubaa dana dolli. Ndax li may faral di wax,
Ndax li muy faral di wax,
yéen li ngeen di daj ak li ngeen di jànkuwanteel
yéen li ngeen di daj ak li ngeen di jànkoonteel
kenn mënu ko misaal, ndax nit ku bëgg dara soxlawul dara ci àdduna jël lépp mu jaayee ko Sëñ Tuubaa,
kenn mënu koo misaal. Ndax ku bëggul dara, soxlawul dara ci àdduna, jël léppam jaay ko sëñ Tuubaa, googu dëggu akuk dëggal
boobu dëgg ak ku dëggal moo tax Baay Faal boo ko doon xool ci àdduna
moo tax Baay Faal moom boo ko doon xool ci àdduna amatul faneen.
amul ko feneen.
Sëñ Tuubaa képp am Baay Faal.
Mas naa dégg
Nee na mas naa dégg ko wax ne illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
ilay qaada llaahu maa lam yakun wala yakunu abadan bi mu ne Baay Faal sax mën na ko firi,
Nee na Baay Faal sax mën naa firi loolu, ndax sëñ Tuubaa képp ko am.
Sëñ Tuubaa rek waaw, Sëñ Tuubaa rek am Baay Faal.
Nee na sëñ Tuubaa képp am Baay Faal.
Li ci gën a yéeme,
Te li ci gën a yéeme, ku leen xam
ku leen xam xam ne tawfeex ju rëy nekk ci
xam ne taw feex ju rëy moo nekk ci yéen, ndax Yàlla may na leen
ndax Yàlla may na leen ñu xam àdduna lañu,
yéen Baay Faal yi ñu xam àdduna ngeen
ñu ñor ci àdduna lañu,
ba noppi ñor ci xom, waaye nag ci sëñ Tuubaa képp ngeen dox.
waaye ci sëñ bi rek lañ doon. Amuñu bëgg, amuñu tànn, amuñu lu ñu bëgg, amuñu lu ñu bañ, lu ma ndigal Sëñ Tuubaa.
Amu leen ci bëgg, amu leen ci tànn, amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ, lu dul ndigalul sëñ Tuubaa rek.
May li ma sant
Moom mii nag nee na lim sant tawfeex ji mu am ban yónni ko ci yéen ndigal li, kon Yàlla na ko ànd ak yéen.
tawfeex ji ma am ba ñu yónni ma ci yéen ndigal li, kon Yàlla naa ko ànd ak yéen. Ma ñëwaat fii ci turu sëriñ bi, ndax biñ ma waxee ne àgg na, dem naa ba ci moom yéegal ko lépp ak ni liggéey bi àggee ak ni mu demee, sant ci xolam sedd ci.
Ma ñëwaat fii ci turu sëriñ bi, ndax biñ ma waxee na àgg na, dem naa ba ci sëriñ bi yëgal ko lépp ak ni liggéey bi àggee ak ni mu demee, mu sant ci xolam sedd ci.
Nee leen maa ngi leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa,
Na leen nag boo demee nee leen maa ngi leen di bàyyee ak sëñ Tuubaa, yal na leen sëñ Tuubaa fayal boppam.
Yàlla leen fayal. Seen xel daloon
Kon yéen Baay Faal seenum xel daloon na, waaye na gën a dalaat bu baax, ndax ni mu ko waxe woon keroog
ba sëñ bi di sëñ bi dëkk bi,
ba sëriñ Tuubaa di sanc dëkk bi,
maam Cheikh Ibra Fall moo leer loon dëkk
maam Cheikh Ibrahima Fall de moo ko leeraloon booba, moo gor dëkk bi ànd ko magi taalibe yi.
bi, moo gor dëkk bi ànd ko magi taalibe. Raay bi itam wax nañ ko léegi, maam Cheikh Ibra Fall joxe woon 700 doomu
Raay bi itam wax ngeen ko léegi, maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon na ci 700 doomu aadama,
te loolu mooy li gën a tuuti ci lam jëf.
te loolu moo gën a tuuti ci lam def.
Kon nag bu demee ba agsiwaat fii, sëriñ bi joxaat leen ndigal li ngeen defaat ko lu kaw seen jot.
Kon nag bu demee ba agsiwaat fii, sëriñ bi joxaat leen ndigal li, ngeen defaat ko nu kawe njortul sëriñ bi.
La ca des nag mooy mu wóor leen ne la suñu Boroom waxoon ci alxuraan rek,
Kon la ca des moom mu wóor leen ne la sunu boroom waxoon ci alquran,
hal adullukum alaa tijaaratin
hal adullukum ala tijaratin
tunjiikum min azaabin aliim
tunjikum min asabin alim
tu'minuuna billaahi wa rasuulihi
tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi wa anfusikum. Yéen nag da ngeen joxe seen jëmm,
Yéen nag da ngeen a joxe seeni jëmm, joxe seen alal ba desee leen ci dara.
joxe seen alal ba deseelu leen ci dara. Man de yéen laa gën a ñëw sama jëmm,
Nee na yéen de, yéen Baay Faal yi, yéen la gën a ñee ci jëmmi boppam.
Yéen laa ko yaakaar seen bopp
Nee na yéen it la ëpp yaakaar ci boppam.
ndax xam naa ne sikk sàkk wu leen,
Ndax yéen xam naa ne sikki sàkkawu leen.
ndax seen yaakaar yëpp jënd Sëñ Tuubaa,
Ndax seen yaakaar jépp génnul Sëñ Tuubaa.
te ñun ñëpp foofu lañu war a def.
Te ñun ñépp nag foofu rek lañ war a ne.
Kon nañ sant Yàlla bu
Kon nan sant Yàlla baax.
di xam ne rek ne na ma ko waxee woon rek, liggéey la buy tàmbali, loolu la ma sëriñ bi wax,
Di xam la rek ne na ma ko waxe woon, liggéey la buy tàmbali. Loolu it la ko sëriñ bi wax.
waaye des na yeneen liggéey yoo xam ne bu agsee ci dëkk bi, sëriñ bi dana ko teg seen loxo,
Waaye des na yeneen liggéey yoo xam ne bu agsee ci dëkk bi, sëriñ bi dana ko tegaat ci seeni loxo.
te wóor na ko ne bu noppee ni mu ko bëggee dana ko
Te wóor na ko ne bu noppee nam ko bëggee rek la koy amee, na ngeen koy defee.
ngeen koy def. Kon nag barab bi ñu doon defar
Kon barab bii ñu doon defar
baax dafa baaxoo ci dëkk bi,
dafa baaxu ci dëkk bi.
bu jëfee ndigal bu yàggee dañ koy fàtte, wala yaakaar ndigal la dafa màgg.
Buñ jëfee ndigal bu yàggee dañ koy fàtte, wala ñu yaakaar ne ndigal la daa màggat.
Moo tax suñ Fallu Fall suñ am bi
Moo tax sëriñ Fallilu Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall bokk ci njabootu Seex Ibra,
bokk ci njabootu Cheikh bi, sëriñ bi dénk na ko fii fépp,
sëriñ bi dénk na ko li ngeen leeral lépp,
mu di ko taxaw, di ko sàmm ba wóor na ko lu mu ci teg ci njaboot loxo njaboot Cheikh bi
mu di ko taxawu, di ko sàmm. Wóor na ko ne lu mu ci teg ci loxol njabootu Seex Ibra lam ci bëgg dana ko am.
lam ci bëgg dana ko. Kon sëñ bi
Kon sëriñ Abdou Lahad Ka,
yow mi nga xam ne yaa yilif dëkk bi, kon nga ànd ko moom te xamee ko noonu,
yow mi nga xam ne yaa yilif dëkk bi, kon na nga gunge sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin te xamee ko noonu.
boo ko defee ndigal lu ci asuwaat rek
Bo daf ko defee ndigal lu ci agsiwaat ñu ànd ko incha allah.
ngeen ànd ko, ndax sëñ bi daal des na yeneen liggéey yoo xam ne bi ëpp ko,
Ndax sëriñ bi daal des na yeneen liggéey yoo xam ne bii ëpp ko, waaye ab tàmbali la rek.
waaye ak tàmbali rek la. Kon mi ngi leen sant bu baax, di xam ne rek ne
Kon mi ngi leen di sant bu baax, di xam le rek ne
Cheikh Ibra ci mujj gi
Cheikh Ibrahima Fall ci mujj gi
dafa yónnee sëriñ bi ci njariñ
daa yónnee ci sëriñ Touba ca Njaareem
ne ko Mbàkke mbaa deseeti nañ fi dara,
ne ko Mbàkke baa ñun deseeti nañ fi dara,
ndax boo xéewal dafa bari bopp.
ndax booba kat xéewal yi daa bari lool ba jéggi dayoo.
Mu yónnee ci sëriñ bi dafa Mbàkke mbaa deseeti nañ fi dara.
Mu yónnee ci sëriñ Touba ne ko Mbàkke baa dese nañ fi dara.
Sëriñ bi ne ko boo demee ne ko,
Sëriñ Touba ne ko boo demee ne ko, boo demee neel Ibrahima Fall
boo demee ne Ibra Fall la ma waxante woon ci Mbàkke Kajoor,
la ma waxante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor,
ne ko lu mu gis ci àdduna rek
nee ko lu mu gis ci àdduna
xéewal yu sotti ko ba fees
xéewal guy fett ko ci ndab li ba fees la,
lay tuuroo ci ndab la moom la gis,
lay tuuroo ca ndab la la gis fii ci àdduna.
waaye la taxoon gis luy ndab la ëllëg
Waaye la taxoon ñuy duy ndab la ëllëg yowmal xiyaam rek la. Ndax moom kat
ba mu jaayante Sëriñ Tuubaa
ba muy jaayanteeg Sëriñ Tuubaa da ko waxoon ne ko
da ko waxoon ne ko soxla ma lu toll ne kawar topp ma ci àdduna,
soxlawuma lu toll ne ak kawar topp ma ci àdduna.
kon mu ëllëg rek loo liggéey.
Kon moom ëllëg rek la doon liggéeyal.
Kon képp koo yaakaar
Kon nag képp ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, baye boo sam xel dal bu baax.
loolu sax xel dal bu mas naa ñëw ci njëriñ
Mas naa ñëw ca Njaareem
moom Cheikh Mamadou Fadal,
mook Cheikh Mouhamadul Fadal,
sëriñ bi téye leen ci kees
Sëriñ Tuubaa téye leen ci ak kees.
boo sëriñ Moussa Alima Gueye moo ko
Booba Sëriñ Moussa Alima Gueye ma nga fa.
Cheikh Mamadou Fadal ne maam Cheikh Ibra
Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke ne maam Cheikh Ibrahima Fall, tey day dama laa bëgg a laaj,
tey dama la bëgg laaj, waaye bëgguma nga tontu ma tontu daanu ko
waaye nag bëgguma nga tontu ma tontu daanukat.
moom daa doon xaritam lool.
Ndax moom maam Cheikh Ibrahima Fall da doon xaritam lool.
Sëñ Fall daa wax ne moom laa ñëw ci ak taalibe,
Sëñ Fallu da daa wax ne Cheikh Ibrahima képp laa ñëw ci taalibe.
mos naa ñëw ci moom ne ko damay jàng ci taalibe,
Mas naa dikk ci moom na ko damay jàng si ak taalibe.
ba leen sëñ bi téye nag Cheikh Mamadou Fadal ne ko
Ba leen sëriñ bi téye nag, Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko dama lay laaj laaj boo xam ne
dama lay laaj laaj boo xam ne dama bëgg nga tontu ma ci te bañ maa wax daal.
dama bëgg nga tontu ma te bañ maa tontu tontu daanukat.
Cheikh Ibrahima Fall ne ko bismillah,
Cheikh Ibrahima Fall daal di ko ne bisimilah.
mu ne ko waaw, sëñ Bamba mi nga xam fii
Mu ne ko waaw, sëñ Bamba mii nga xam fii ci Njaareem
ak ma woon ci Mbàkke Kajoor
ak sëñ Bamba ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor, lan moo dox seen diggante, lu leen wutale?
lu leen wute? Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ndax jàng nga Mawaahibul Quddus?
Maam Cheikh Ibrahima Fall daal ne Cheikh Mouhamadul Fadal ndax jàng nga Mawaahibul Xuduus?
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko ndax jàng nga Masaalikul Jinaan?
Mu ne ko ndax jàng nga Masaalikul Jinaan?
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waxuma nga tontu ma, dama bëgg nga tontu ma leneen.
Mu ne ko waxuma nga tontu ma lool de, damaa bëgg nga tontu ma leneen.
Nee na ma ne tekk bu ci yàgg.
Nee na mu ne tekk ba mu yàgg.
Mu ne ko ñaari bi de gis naa mu soppi ci moom,
Mu ne ko moom day ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci Njaareem ñaari mbir laa gis mu soppi ko ci moom, mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex gi muy bijaaw bi.
mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex, waaye xaw ma leneen lu soppi.
Waaye xaw ma leneen nag lu ci soppi ko waat.
Nes tuuti sëñ nes tuuti fekk sëñ bi dina boole aw ñaar.
Fekk na booba sëñ Tuubaa da leen a boole aw ñam.
Maam Cheikh Ibra Fall nangu ko ci Sëñ Tuubaa,
Maam Cheikh Ibrahima Fall nangu wut a bokk ak sëñ Touba sëñ Fallu.
Sëñ Fallu wax wax mu ne ko xaj du bokk borom.
Sëñ Fallu wax wax. Mu ne ko xaj du bokk ak borom ba.
Mu soo sëñ bi ne tëll génn,
Nes tuuti sëñ Touba ne tëll génn.
fekk boo bàyyeegul jëfandikoo guro.
Fekk na booba bàyyeegul jëfandikoo gura moom sëriñ bi.
Jël dindi yàbbi ci guro yi
Sëriñ bi daal dindi yàbbiitu gura ya na tëll ci kees gi.
nga tëll ci kees gi. Mu ne Ibra Fall am yow mu sa wàll.
Mu ne ko Ibra Fall am yow muy sa wàll.
Muy ñam yi
Muy ñam wi sa wàll ci ñam wi ñu ginnaaw mosoo ko.
mu daan ne tëll.
Mu daal ne tëll.
Ne ko Ibra Fall mu woon ci Mbàkke Kajoor
Ne ko Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor day
ak Ibra Fall mii fii
ak Ibra Fall mii ci njaareem.
dara wutul leen.
Nee na Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci njaareem dara wutalewu leen.
Kon sëñ bi tontu
Kon nga xam ne sëñ Tuubaa tontul na seen Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall.
mas na ko boole Cheikh Issa Diène,
Mas na ko boole ak Cheikh Issa Diène sëriñ bi ci njaareem.
sëriñ bi ci njaareem. Door a jël mbuum mu weex
Daal di jël mbubb mu weex ëmbe ko lu ñuul,
ëmbee ko lu ñuul, jël mbuum mu ñuul ëmbee ko lu weex, daal di jël mbuum mu weex bi ëmbee ko lu ñuul,
fam mbubb mu ñuul ëmbe ko lu weex, daal di jël mbubb mu weex mi ëmbe ko lu ñuul jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
jox ko maam Cheikh Ibra. Ne ko Ibra Fall mii de,
Na ko Ibra Fall mii de
bu fekkoon kenn dana ma xam,
bu fekkoon na kenn dana ma xam,
moo ne xam na ma boobu kenn xamagul.
mu ne xam na ma kon moom ba ma kenn xamagut.
Daal di yëkkati jox ko, daal di jël ba ca des
Daal di yëkkati yére yi jox ko, daal di jël ba ca des
jox ko maam Cheikh Issa.
jël ko Cheikh Issa.
Ne ko Issa mii tam
Ne ko Issa mii tam de bi ma ñëpp xamee,
bi ma ñëpp xamee, bi ma ñëpp xamee, bu ma kenn doon xam, man xam na ma, waaye kenn du ma xam.
bi ma ñëpp xamee, bu ma def kenn doon xamaat, ma ne xam na ma, waaye man kenn du ma xam.
Kon nag nañ doyloo loolu rek
Kon nañ doy loolu ci sëñ Touba te yaakaar sëñ Touba te rafet njort ci moom bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa ñu jot bu baax, ñaan yàgg ko def bu baax.
Di ñaan yàlla ñu yàgg koo def bu baax te yàlla yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha, yàggal fii sëñ Amdi Modou Mbenn ak rakkam yépp nag, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ.
Ñoom ñëpp ay jàmbaar la, doo xam ku ci ëpp yitte, ku ci ëpp sëñ, ku ci ëpp taxawaay, ku ci bëgg Sëñ Tuubaa.
Doo xam ku ci ëpp yitte, ku ci ëpp pësteef, ku ci ëpp taxawaay, ku ci gën a bëgg sëñ Touba.
Loolu nag tawfeex la ak fàggu di seen.
Loolu nag tawfeex la ak pàggu teef goo xam ne seen maama leen ko fàggul.
Jërë ngeen jëf.
Kon sëñ bi ne ñëpp.
Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération, Gabon Production a réussi de devenir une maison de production inédite. Ay photoshooting dans un studio autrement, ay photographes yu xarañ lool, des appareils de la nouvelle technologie. Ainsi, Gabon Production est la meilleure maison productrice du Sénégal. Des photos artistiques, photos de carte d'identité. Vous les amis, vous les couples, venez obtenir de très magnifiques images. Pour tous vos événements, magal, cant, mariage, réception ba ci sax anniversaire. Contactez-nous, ñu daal di couvrir seen événement avec de très belles images, des vidéos à haute qualité. Oui, c'est bien possible ak Gabon Production. En outre, dans le cadre de vouloir servir la population sénégalaise sur le plan économique, social, culturel et religieux, chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.